Bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ko suñu borooma. Tànn nag soo ko déggee ci wenn xeet lay doon. Bu ñu tànn jiwu gerte, ci gerte lañ koy tànn, ci biir gerte. Seet yi ci gën a baax ya yaakaar ne bu ñu ko jiyee dana sax. Ñi daan tànn jiwu dugub it wala tiiñ wala feela wala saajo, duñ nekk bañ góob ko ba noppi, waaye ci biir tool ba la ñuy dem di xool wuñ ca gis mu am yaakaar, bala ñoo tàmbalee mboolu ñu dagg ko denc. Bokk yi, nit ki kenn mënut a wax ne reyam jeem a neex ci moom, ni muy peñee kawaram gi moo ma neex ci moom, mën naa wàcc sax ba ci li muy sol moo ma neex ci moom, bàyyi la ca des mënut a nekk. Mu ne si gëm Yàlla ak li muy àndal lépp ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay seet ci yonent bi ak lañ bat gëm Yàlla ga wér. Loolu bokk yi nag mat naa tiit. Gis nga foofu ku fa nekk, Yàlla waxoon nañu ko, nañu bu ëllëgee dana am ñu gis mbugalum suñuy boroom ne Yàlla delloo ma àdduna ma jaamu la fa. Yàlla nee na loolu ñoom tàmm nañoo fenn, buñ ko fa delloo it, boo ko delloo woon àdduna it lam doon wax lay waxaat. Bu ne cëpp ba mu wër ko ni fii àdduna, bu yendoo fa naan gis xamee penku ak sow, tàmbalee waata wax lam doon wax. Walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu wa innahum la kaadibun. Dañoo tàmm fen. Bokk yi danañ fàttali keroog ne koo xam ne daayira bi mu bokk, ab daayira, daayira bu nekk am na ab daayira, weesuut lu dul ab kutumbal lay tekki, ab kutumbal. Am na daayira boo xam ne mën na si leen tudd daayira fenkat ya, duñ wax mukk sax la Yàlla dogal ba noppi. Li Yàlla dogal ba noppi bokk na ci kee di ñëw góor la, suñ ko tàndalee rek mën nañ caa fenn, bu ñëwee jigéen lay doon. Ku ca bokk nag nga xam ne yow lu ne mën nga ko wax, mën a ànd ak ku nekk, bu cëgg di si nga tàggoog moom sikkal ko, kooku bokk yi ay waxam jot a déglu. Soo déggee mag ñi daan wax ne digut ay waxam jot a duma sa doom, mooy day ñëw ne la sa doom kat fee ma ko gis mu defa taxaw, waru fa taxaw. Nga ne ko ndax terewuma la woon foofa, doom ji na axa kay, nga jàpp duma. Boo demee fa mu doon leen wax, laaj ña fa taxawoon ñoom doon sa doom mën na caa bañ a bokk, ndax day fen. Fen nag jàngoro la joo xam ne ji moo raw sax jàngoro yi wàlle, moo ko raw ci yàq, ndax ki koy def ñaare melokaan wi mel day yaakaaru lool. Mën naa am sax mu yor dara lu nu yëpp bëgg. Saa bu fa nit ñi dajee, bu ñu waxee ñaari ba ñett rek, bu ci duggee tam fen tàmbalee dëgër, du àndandoo, du wéttal, du waxtandoor. Te xamut ne fenkat boobu du xam ne lam doon wax fi ab néeg ak ñam ko doon waxal, ñooña mën nañoo dem, mën nañoo bañ a dem di ko tasaare ji. Waaye nag du suñ jamono ji moom, nit day dugg ci ab néeg moo kenn nit wax ba àggal, àdduna bépp jot ci, xam ku ci tiit jàq, xam ne lu ne mën na koo dal. Ndax bokk yi tudd yonent bi, tudd yenn baat yi sallallahu alayhi wa sallam, réew mi dong lañ ko sañee, waaye am na foofu ku ko fa tuddoon tudd lenn, danañ ko wër faat ko, te da koy jar. Dañuy jàngale ci fiq ne ab yéefar sax su ŋàññee yonent bi, wax ci moom lu ñagas lu bokkut ak gëmu ko, bu ko neexee mu ne gëwuma ko, mu ne gëmu ko moom, ndax Yàlla ne woon Yow yonent bi, qulil xaqu min rabbikum fa man saa falyumin wa man saa falyakfur afa anta tukrihu nnaasa xata yakunu muminin la ikraha fi ddin. Su waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bokkut ak moom, gëmut ne yonent la, yam ca na ko dañ ko rey. Gis nga, maa ngi jégalu, maa ngi tuub, amul benn, amatul benn sens fi mu toll, ndax seytaane day gemb waayam mu wax loo xam ne nit ñi dañ koy tàmbalee xalaat ak ku mën a doon, mën nañu ko wax ci ku ne. Bu paaka ba ngay génn mbaram mu ne jégalu na, ñu ne ba jégal leen ko, daa yaakaar ne foofu lay yem. Déedéet, moom la Alxuraan di wax ne na ngeen xam ne lu ngeen Yàlla dara um ko diggante asamaan ak suuf. Ñett ñu toog moo leen ñeenteel, ñeent ñu toog moo leen juróomeel, juróom ñu toog moo leen juróom benneel. Lu lim ba gën di bari, fu ñu limee ba yem fa, Yàlla ca la. Su ko defee nag, ëllëg ngi ñëw te yàggatut. Bokk yu ñu baree bari ñi gën a siiw di wax yenn wax yi, kenn ku ci yaakaar dund lam dundaatoon amul. Bis bu set ñu gën di jege sakratal mawt, loo xam ne yow dong yaa koy gis. Duñ la laaj bu dee ci li ñu laaj ci jamono la tariixa ba bokkoon, duñ la laaj bu dee ci parti politique bi parti ba bokkoon fooy milité. Déedéet, dootoo ko tal sax. Tàggoog lii ngay gis dong ngay bëgg te munta nekk. Soo masee wax benn baat jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana yàgg, dana metti, mën na gën a yàgg sa dund te nit ñi duñ ko xam. Dañ naan ñaata xanaa moom tëddutoon, ñu ne ci suba la ko daaneel, daal di koy faat. Gis nga faat googu, Yàlla da koy taw yi muy metti di tar ba mu ëpp at yim def ci kaw suuf. Loolu yow mën naa xam ci film yi. Film yi ñaata at lañ koy tourné, dana ci gis réew sàngam, gis ci réew sàngam, mu wóor ne réew sàngam, réew sàngam mënu su ko dox ci benn bis. Waaye bu ñu la koy tegal, dañ la koy tënkal ci 30 minute nga gisandoo lépp. Yàlla leen ko dàq, moo leen dàq xasr takk jamono mu gàtt, moo leen ko dàq taw yi. Kon boog ñun ñi gëm ne Alxuraan wax suñu borooma, lu mu ci wax danañ ko gis. Ku gudd fan danga ko gis. Boo ko xasee ba xam ci Alxuraan ne nangam la, soo doxee tuuti danga ko gis. Moo tax yal nañu Yàlla saxal ba faw ci gëm Yàlla ni ko ab yonentam jàngalee. Ñun mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam la ñuy jël. Junj naa léegi ne Yàllaa ko tànn ci nit ñi, waaye tasewut ak ku nekk rek tànn ko ca moom, da ko waajal. Yàlla tànn na ci biir bindeefam yi nit ñi, ne leen jëfandikoo leen lu ne ci kaw suuf te manees koo jëfandikoo, moom mu daganal ko. Moo ne ñoom ñoo ñuy jëfandikoo ñëpp dañoo am ay waajur, dañuy am ndey ak baay. Lekk leen xar yeeg ganaar yi ak yi ñuy àndal ak nag yeeg lépp, ku ci nekk am nag njabootam. Xanaa nit moom war naa xam ki mu seqal ku mu doon. Teraanga jooju ku la ko defal, da ngay dégg fi koo xam ne dañ koy fal rek, loo xam ne benn fan ñaari fan mën nañ ko nangu ci moom, mu taxaw ci mbooloo mi ne maa ngi sant diw ndax lii ma yor moo ma ko jox. Fàtte na Yàlla, loolu moo ko koy xañ. Li ma yor diw moo ma ko jox. Déedéet, daa jaar ci moom rek, te Yàlla waajal na ba noppi bu ko jëlee ci sa loxo ku mu koy teg ci loxoom. Tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tànnaat ci biir nit ñi ay anbiya ak i mursaloon, tànnaat ci seen biir 25 yoo xam ne mi ngi ci Alxuraan. Ñi ne ëpp na ko, ñi ne yées na ko benn, ñi ne ëpp na ko benn.
Mu tànnaat ca juróom. Xanaa tànn gu tànnu la, ndax moo gën a xam lépp. Dellu ca tànnaat kenn mu jiite leen ñoom ñëpp. Te mujj gi mu fi mujjee ñëw, bu mu tax ñu defeen dafa tardé. Maa ngi jégalu ci baat bi, déedéet. Ci waxu arab bi Yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan wàcc ci, nee nañ des na jiital koo xam ne moo mujj gannaaw cib lim, des na mujjee koo xam ne moo jiitu. Taxirul mutaqaddim, taqdimul mutaaxir ak taqdimul mutaaxir ak taxirul mutaqaddim. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxirul mutaqaddim la, maanaam mujj gi mujj ñëw moo mottali lépp. Kooku nag ñun jullit yi gëm Yàlla, gëm ne Alxuraan waxe suñu Borom ju jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dañu koy ngoy ngoyaale ñéppam, dañu koy ngoy ba mu dëgër, ñu ngoyaale ñépp, ku mu am rek ak ku ko xam tam jaral ñu lu nekk nag. Wet googu moom nañu ci dimbale, kaf mënatu cee jëm, ndax loo xam ne bokk yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, am na ñum jaraloon ñu faat leen, faat seenu njaboot, xañ leen seen alal jépp ci benn bis. La taxoon ñu di ko def mooy Yàllaa taxoon ñu di ko def, te Yàlla jógu fi ba fi mu nii am na ñu ko jaral. Loolu moom li wax di ubbi ku lépp ak lu waaye neex wax, nañ ñu tin moom, nañ tin jullit yi ci di wax yonent bi di ci teg ay baat moom. Loolu moom maytuñ ko kenn kenn. Kum neex nag mën ngaa dem fa ñuy kalaamee ne diw dafa tëkku nit ñi, ay ca nay tay. Suñuy maam rey nañ leen ci jéem a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi seeni maam yàgg ci réew mi tuuti, ku ne mën ngaa tudd sama maam diw dañ koo rey ci jihaad fi sabilillah. Te lu taxoon mooy li Yàlla yónneewu yonent bi sax fi. Kooku nag duñ bàyyi ku jóg def ko sa këllub fowukaay, loolu mënut a nekk. Moom kay nañ ko bàyyi ci nii wala ca naa, nañ ko bàyyi ngir fàttaliku sukuraat su metti ak atteb ëllëg ak kersa ëllëg benn, wala boog kenn duutu ko may kenn. Ku koy waaj nag bee boo nga waaj, foofu laa ci yam. Tuub naa du leen tax a delluwaat waxaat ko, dafa yomb lool. Walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu wa innahum la kaadibuun. Fen day jàngoro ji ne ci ñoom, dëkk ak ñoom, ñu def xol, ñu def fen ci seen biir xol ya,